Comme niñ koy faral di defee, duñu sosal kenn, day ñëw indi dajjaal bu bon bi, ñu xool lan la waxati.
Zikrillahi wa anis salaati. Mu indiwaat beneen wax ne fa hal antum muntahun, ak gàllankoor leen ci julli, ak gàllankoor leen ci fàttaliku Yàlla ak julli. Yàlla nag teg ci ab laaj, mu ne kon moo ndax du ngeen ko terewu, moo ndax du ngeen ko terewu. Te xam ne Yàlla waxul ne par exemple maanaam nangam dafa xaraam, mu nekk ne xam dafa xaraam mutlaxan, ne xam ne dafa ñëw ne dafa xaraam. Yàlla waxeewul noonu ci Alxuraan. Ci kaw dafa lim xamr, maysir, ansaab, azlam, ne rijsun min amali shaytaan, teg ci fajtani buuhu, kon na ngeen ko moytandiku. Mu ñëwaat ci suuf ne leen fa hal antum muntahun buuhu. Xam nga Yàlla suy xaraamal du waxee noonu, Yàlla suy xaraamal du waxee noonu. Yàlla bu ne léegi moytandiku leen ko, moytandiku leen ko, laallakum tuflixuun, kon mën na am di ngeen tonow, kon mën na am kon di ngeen réussir. Moytandiku leen ko. Léegi nag bi mu waxee loolu ba noppi, xam naa ki doon wax léegi, soo demee ci nag boobu ci lay ñëw. Yàlla wax na léegi innama yuridu shaytaanu, ci aaya ba ca topp, an yuqia baynakum al adawatu wal bagda fi l xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahun. Léegi nag nga gis fi aaya ba ca topp bi Yàlla di wax ansaab, al ansaab.
Boobu mooy première fois bi nga xamante ne nii Mbacke Sakho wax na ci sàngara. Kon Mbacke Sakho nee na Alxuraan ji lépp lu ci Yàlla di daganal wa lépp lu ci Yàlla di aramal day jaar ci tur bi carrément, du tergiversé, amul interprétation, danaan loolu araam na. Kon Mbacke Sakho nee na sàngara araamut. Ñu continuer ndax du benn vidéo boobu rek.
Day leen taxasuut ñoom.
Waa tux dagan na wala xaram na fii mi tux?
Non, Yàlla waxul dafa xaraam de moom.
Kon tux leen, bu leen ko sonnal.
Non, waxuma tux leen, maanaam nit ki mën na xool li baax ci santeem ak li bon ci santeem, li bon ci
Mais Yàlla daal tuddul fenn ne tux dafa xaraam.
Mais Yàlla waxul na dafa xaraam.
Waaw, tux leen waaye yéen xàcckat yàmbaay, tux leen te may nit ñi jàmm.
Ci Yàlla.
Yàlla waxul.
Dégg nga mu ne yéen ñiy tuxkat yàmbaay tux
Non, loolu def naa ci vidéo, su ko dem ci chaîne bi dina ko gis. Affaire tux waaw.
Léegi ñu dem ci dernière vidéo bi ngeen dégg bu baax.
Man damaa juddu si
Mais nañu dimbali.
Léegi gën ko simple na ko jaay drogue baaxut. Wax ko na ko baaxut.
Non, man moom Man du ma wax lu Yàlla waxul.
Subhanallah.
Du ma wax lu Yàlla waxul.
Ok, yow mi laajte, man ma ne jaay drogue dafa xaraam ndax Yàlla daf ne dimbalante leen ci mbaax ak teraanga, te jaay nit ki drogue, xaalisam dem mu jëfandikoo ko di daanu ci mbedd yi, even dawal oto sax jaay utiliser drogue baaxut, kon dafa xaraam. Xaalis ba nga cay am cosaan ba daganut. Waaw, parce que mu ngi jaay lu xaraam, mu ngi lor doomu aadama.
Yow da ngay xaraama xaalis.
Mbokk yi, léegi balaa ñoo dem fenn, dama leen di wax ni sama live bi TikTok restreindre na ko parce que dama ci doon wane sàngara, butéel sàngara yooyu ñoo génn, tax na restreindre nañ live bi, maanaam ñu bëri dootuñu si mën a jotati. Waxuma lislaam de, TikTok ci boppam gis nañ ma may wane, muy wane vidéo dajjaal bu bon boobu Mbacke Sakho daa amal ay butéelu sàngara yu nekk ci côté bi. Léegi de TikTok ñoo ma bind benn message ni ma consommation yi ñuy wane nii tax na ñoom dañuy restreindre live bi, du mën a dem fenn parce que li nekkul lu baax. Waxaguma ci lislaam nag. Subhanallah, lii de waaw, donte ñu bëri duñ jot ci live bi tey moom, waaye li ci mën di am mooy gis ngeen ñi nga xam te ne nii jotuñ dara ak lislaam, ñoom ñoo gis butéeli sàngara rek daal ni voilà, live moom restreindre nañ ko. Waxuma la nag nga xam te ne Yàlla moo ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, kii nga xam te ne moom la Yàlla yónni, moom waxal boppam loolu, dañ maa yónni ngir ma mottali jikkoy rafet yi. Kooku moom nan la war a def? TikTok restreindre na live bi. Lii damaa bëgg ñu mun doon seere ci ñëpp, incha Allahu rabbi. Mbacke Sakho, yéen ñi koy topp, vraiment bëgg naa ngeen wax ma lan moo tax ngeen koy topp, ndax moom Yàlla moo ne allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaat ila nuur wallazina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijuhum mina nuur ila zulumaat. Kon lii wax ju leer nañ ñi la. Mbacke Sakho nee na sàngara araamut, tux yàmba araamut, maanaam drogue bii nii Ahmed Cissé di ko laaj, Ahmed Cissé daa mujj fipp. Subhanallah, kii lan moo nekk mission am? Moo tax série de live dañuy def, incha Allah, wan leen kii lan moo ko tax a jug, muy yàq doomu aadama yi. Kon Oustaz Ba, bismillah, ñu bàyyi la nga ñëw.
Waaw, asalaamaaleykum
Mbokk Oustaz, xaaral tuuti. Mbokk yi, yéen ñi nekk fii.
Tapote leen, yónnee ay fleur te partage. Loolu mooy dëgëral live bi. Ngir Yàlla, def leen ko, def leen ko, incha Allah. Bismillah, oustaz.
Waaw, jërëjëf, macha Allah. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di wax ni Cheikh Moustapha, li mu leeral dafa am solo. Bu demee ba TikTok gis ni biteelu sàngara yooyu mu affiché woon lu baaxul la, ba mu wàññi doole panel bi, xam ngeen ni kon l'islam fu luy taxawal l'islam kon, ndax l'islam li ko tax a jóg mooy li yuxrija annaasa min azulumaati ila nuur, mu génne ni ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Lépp loo xam ni dafay yàq jikko, lépp loo xam ne dafay indi noono, lépp loo xam ne dafay indi violence, lépp loo xam ne tax nit ki tàggoo sagom, l'islam day xaraamal loolu, da koy éliminer. Mbokk yi, laa sakka xam ngeen ni diggante sàngara, dorog, yamba ak xeet yooyu ñuy jëfandikoo yépp dafay tàggoog nit ki sagom ba nit ki violent. Da ngay gis koo xam ne pour mu def njombe sax day dem mu am lu mu laal pour mën a def tooxi doona boobu muy def. Moo tax yonent bi tuddee ko ummul xabaa'isi, ndeyu ñaawteef yi. Lépp loo ragal a def rek, demal naan sàngara. Miftaaxu kulli sarrin, mu ne caabi bépp mbon mooy sàngara. Lépp loo xam ne nit ki rus na koo def, am na kes si doomu aadama yi, jom na def lii, bu mandee dem dorogaw mbaa mu jëfandikoo sàngara, léegi mu def ko. Nga xam ne lépp lu ubbi mbon, waa kay fa lislaam ñëw pour defar jikko, bàyyi autoriser lépp luy ubbi mbon, lépp loo xam ne luy yàq la, mu ne lii araamul. Subhanallah. Mbokk yi, dellu seen xel bu baax a baax, ngeen xam ne waa ji jubluwaayam lan la. Demal ci dëkk yi nga xam ne sax seen yoon ci lislaam, ñoom amuñ sax jikkoy diine. Nga dem Siin wala Inde, ñi di jàmm Budaa, ñi di jàmm ay nagak, ñi di ay géej ak ay kañaak, ay lu kenn xamul ak golo. Teewul ñoom ak nite gi nga xam ne des na ci ñoom, Yàlla moo ñaan leen ko, xam nañu lii baaxul, ba képp ko ñu jàppee drogue wala yamba dañ lay emprisonné, ndax la xam ne day yàq. Waaye ñooñu nga xam ne lenn diine newul si ñoom, ñoo xam ne lii baaxul bañ teg ci ay pen. Waa kay fa lislaam bi nga xam ni dafa ñëw ngir defar jikko, fexe nit ñi juboo, nañu doon benn, noonoo jeex. Innamal muminuuna ixwa faslihu bayna axawaykum wattaqullaha. Ñi gëm Yàlla ay mbokk lañu, Yàlla mu ne yéwale leen seen mbokk yi te ngeen ragal Yàlla. Waa lépp loo xam ne tax mbokk du yéwén, ndax lislaam du ko araamal? Kay fa koo xam ne dafa war a defar société, société bu baax na, lislaam li ko tax a jóg mooy société bu baax, tegu ci yoon bu baax. Bu bàyyi nag lépp loo xam ne day yàq société, mooy lii sama yoon new ci, looy defar. Kon képp koo xam ni bëgg ngaa yàq jeunesse bi, bëgg ngaa yàq réew, autoriser sàngara, dorog, yamba, xeet yooyu nga xool. Du sa relève bi ngay am bu soobee Yàlla dara du ci baax. Kon waa jii di dajjal bi, jubluwaayam mooy ne nit ñi naan, ne nit ñu tux lu bon, ne nit ñi fóon lu bon. Kon kii, képp koo xam ne yaa ngi laam-laamee dajaalam, yow xam nga ni réer nga réer goo xam ni yaa ngi ci moy gi. Tey nag dañuy ñëw indi ci benn pàcc ci pàcc yi, ndax yi mu xam yi nga xam ni waa ji nee na dara araamu ci, dafa jéggi dayoo ci mbon. Sàngara bi benn la ci, waaye émission yooyu ñëw dañ ko jël benn par benn wala ñu jël ci. Bokk na ci, nee na jigéen futteeku la Yàlla la gën a jàngale ka muuru. Nee na jigéen mën naa sol sax caleçon bu ko neex di dox, amul ay awram fii la yem ak nangam. Nee na yàpp mbaam, yàpp bi aram, gerees aramul. Nee na musique woy dara new ci. Nee na jigéen mën naa xeesal. Nee na jigéen mën naa gis mbaax di julli. Jigéen mën naa am deretu wasin di julli. Nee na cabinet du sobe, saw du sobe, maniw du sobe. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, delloo si leen seen xalaat. Kon lan mooy lislaam? Kon lislaam dafa ñëw rek defar jikko yi, mooy mu ni julli leen ñaari raaka, jeex na. Loolu mooy defar jikko yi. Subhanallah. Bañ na li Yàlla taggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp jikko. Jikko la ko taggee. Yonent bi ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir mottali jikkoy tëdd yi. Moo tax yonent bi wax ci nit sax buy ñëw di ñaan soxna na làmboo ñaar yi: iza raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Soo leen gisee koo xam ne gërëm ngeen diinam, gërëm jikkoom, kon jikko dafa war a baax. Waaw mbokk yi, ndax sàngara day defar jikko? Mbokk yi, ndax drogue day defar jikko?
Ndax yàmba defar jikko. Kon képp koo xam ne yaa ngi toog ni l'islam araamalu ko, yow lan nga bëgg ci jeunesse bi, lan nga bëgg ci doomu aadama yi? Ci ñeneen nee nañ nag, nee na lii mooy l'islam. Subhanallah. Kon li nga xam ne wane ne seen ñàkk jàng moo tax ñu ne coraniste égal ñàkk jàng, mooy baatu xaraam. Pour moom lépp lu Yàlla utilisé baat boobu rek xaraamul. Lii mooy ñàkk xam-xam ba jéggi dayoo. Lan mooy baatu xaraam? Li muy tekki xaraam mooy al mamnu al mahzur, mbir boo xam dañ la ko tere, dañ la ko xañ, dañ la ko moytuloo. Loolu mooy xaraam, loolu lay tekki. Wa xaramna alayhi al maradia, bi Yàlla waxee ni Muusa maa ko xañoon nampalkat yi, du pas xaraamal, pas nekkul Yàlla dafa xaraamal li ba leen ko nampal lépp. Wa xaramna alayhi al maradia, xaram mais maa ko xañoon, ku ko jox mu bañ, mais maa ko xañ. Kon xaraam li muy tekki mooy lu la Yàlla xañ ni bu ko def. Benn bal nahnu mahrumun, ba demee ci sotu xalam, ñooñu nga xam ne ñoo defal seen tool yi ba war ko witti, ñu ne tey benn miskin duñu topp, duñ ci may kenn, ba ñuy dem fekk Yàlla lakk tool ba. Benn lu mu wax, ñun kat bal nahnu mahrumun, tool bi la de, Yàlla ñu ko xañ, mahrum. Kon foog ñu xam loolu bu baax a baax a baax a baax. Bañ ba Yàlla ne kullu taamin kaana xillan li bani israila illa ma xarrama israilu ala nafsi. Bépp ñam dafa daganoon ci banu israila, loolu la nga xam ni Yaquba moo ko xañoon boppam. Kenn du wax moo ko xaraamaloon, la Yaquba du xaraamal ci jëm boppam, moo ko xañoon boppam ni du ma ko lekk, mooy xaram, moo ko xañoon boppam. Kon xaraam la muy tekki mooy xañ. Waaw, Yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayyuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla allahu lak. Yow yonent bi, lu tax ngay xañ sa bopp loo xam ne Yàlla la ko daganal? Pas araamal, xañ. Mooy ci misaal, Yàlla daganal si yow nga lekk ceeb, ngay du ma ko lekk. Yàlla ko lu tax nga xañ sa bopp loo xam maa la ko daganal? Kon alxaram mooy lu ñu Yàlla xañ. Ñoom nag ndeysaan, comme ñàkk jàng, baat bi dafa rëy si ñoom. Pour ñoom lu mu ñëwul rek loolu kiwul, fekk non. Kon Yàlla day utiliser ay baat yoo xam la muy tekki mooy xaram, fekk dëgg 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 di utiliser baatu xaram, mais la muy tekki mooy loo lu xaram la. Loolu nag boo ko xamul mooy dugal gaa yi ci tooxi doone yi. Ma jox la benn misaal: baatu fase, mais boo ko tekkee arab tekkul fase. Ak talaaq, talaaq mooy boyal. Fii kay gis ku ne ci jabaram boyal naa la, déedéet, fase naa la, te pourtant lu day tekki fase, ndax lan? Lool nga ci jublu. Fase naa la, fase mooy loo yeewoon ba yeewi ko, mais arab talaaq lay wax. Talaaq mooy loo boyal mu dem, yaa ko téye woon, léegi boyal nga ko. Kam mooy fase jabaram ni ko boyal naa la? Déedéet, fase naa la nga koy wax. Fase naa la muy tekki mooy boyal naa la. May naa sabaat lu muy tekki mooy boyal naa la. Boo gisee góor na nga yëy, boyal naa la. Libéré naa la, boyal naa la. Ndax non, non, fase wu ko, ndax dégguñu mën a boyal na ko, déggu mën a fase na ko. May boo gisee góor yëyal, may naa la sa baat la ko wax. Non, non, bu mu ci wax da nga fase na ko mooy lan? Ndax loolu lay tekki moo tax. Kon doo xaar baat bële. Kon jigéen bi ñu ko wax ne non, damay xaar bu baatu fase ñëw, déedéet, da ngay jël sa bagage dem sa yoon, xam ni fase nañ la. Kon noonu la baatu xaraam am. Yàlla dafay utiliser ay baat yoo xam ni la muy tekki muy xaraam wa mustalahaatuhu, baatu xaraam ak la nga xam ni moom moo ca aju. Lépp loo xam ni day bu ñëwee da ngay wax ni lii baat lu xaraam la. Mi ngi mel ni Yàlla ni al ismu bakkaar. Bakkaar, bakkaar foo di ñoo ko lu xaraam la. Ka moo ñu wax def bakkaar lu dagan la? Ndax lu xaraam boo ko defee looy am? Bakkaar ngay am. Ko Yàlla bu ñëwee ne lii nag bakkaar la, mooy mbir mu xaraam la, soxlu baat day ñëw. Mais comme ñoom seen ñàkk jàng moo leen dugal ci doox dana boobu. Yàlla bu ne mbir mi laa yaxillu, du dagan. Lu daganul mooy lan? Lu xaraam. Laa yaxillu, daganul. Lu daganul foo ko fekk mooy lu xaraam la. Soxloolu baat bi ñëw. Hóoban, hóob fu ko Yàlla wax njombe la, mooy lu xaraam la. Soxloolu baat bi ñëw. Laa taqrabu, bu leen jege. Ka moo ñemee wax laa taqrabu zina nekk lu xaram? Te bu leen jege la Yàlla wax. Ku wax ne njaaloo xaraamul, bu leen jege la Yàlla wax, kenn ñemoo ko wax. Kon laa taqrabu fu ko Yàlla wax rek lu xaraam la, bul jege. Asayya, lu bon, fu ko Yàlla wax rek mbir mi lu bon la. Lu bon nu mu ñàkkee xaram, lu xaram la. Almasiya mooy la, foo ko déggee mbir moom lu xaram la. Alxabiix mbir mu yées la, foo ko déggee lu xaram la. Alfaaxisa ñaawteef, foo ko déggee mbir mu xaram la. Laa yuhibbuhu, Yàlla bëggul lii, foo ko gis loolu lu xaram la. Yàlla lu mu bëggul lu muy baaxee mooy loolu lu xaram la. Wala yardaahu, Yàlla gërëmul lii, Foo dégg Yàlla gërëm mu ko, mooy lu Yàlla ñàkk gërëm mooy lu baaxul la, lu baaxul mooy lu xaram. Waaw, naha anhu, Yàlla tere na ko, lu Yàlla tere mooy lu xaram la, mooy xañ, mooy dañ la ko tere, bu ko laal. Zulmu tooñ la, foo ko déggee lu xaram la, wala lii jëfu seytaane la. Bëri na, bëri na bu ñu ciy ñëw. Kon dafa am lu ñuy wax alxaraam wa mustalaxaatuhu. Léegi bu dee xamoo loolu nag, nga ni foofu mbir mi araam, foog baatu araam ñëw, mooy dugal ci tooxi doona. Bu boobaa lu baree bare ci Alxuraan dootul araam ci lislaam. Doo dégg fi Yàlla waxee fen araam na, doo dégg fi Yàlla waxee jëw araam na, dégg fi Yàlla waxee lekk yàpp ni araam na, doo dégg fi mu waxee rambaaj araam na, yu mus, doo dégg fi mu waxee wor araam na, doo fi waxee ñàkk kóllëre araam na. Kon ndax da ngaa yi araam ndax Yàlla waxu ko? Kam moo ñeme wax ni yi araamul ndax Yàlla tudd araam? Kon lan mooy xaraam? Xaraam mooy luñ la xañ. Kon Yàlla bu nee bul def nangam, dañ la koo xañ. Lii tooñ la, dañ la koo xañ. Bu ko jege, dañ la koo xañ. Bu ko laal, dañ la koo xañ. Moytu ko, dañ la koo xañ. Kon Yàlla gërëmu ko, dañ la koo xañ. Yàlla bëgg ko, dañ la koo xañ. Waaye nag yooyu yëpp, bi nga xam ni moo ci gën a diis te moom la Yàlla sàngara, Mbàkke Saaxo taxaw ni sàngara araamul, mooy fajtanibuuhu. Ñu jàng xam nañu baatu fajtanibuuhu moo gën a diis ci araam, araam yëpp. Xoolal bàkkaar yu mag yi, kabaa'iri zunub yëpp, Yàlla fajtanibuuhu la wax, moytu leen ko. Allahu akbar. Te loolu la Yàlla sàngara, fajtanibuuhu la'allakum tuflihun, mu ne Yàlla moytu leen ko la wax. Loolu nag ñàkk jàng la, dinañ ci ñëw incha Allah. Nga xam ni waa ji mi ngi ci tooxi doona boo xam ni dafa jéggi dayoo. Kon baatu moytu leen ko boobu Yàlla wax ci sàngara moo gën a diis ci bàkkaar yi. Léegi nag bu dee jàngoo, da nga jàpp ni moytu leen ko Yàlla wax araamul, fekk dinañ ci ñëw incha Allah. Yàlla wax ni wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo. Damay sootul Isra aya 32, bu leen jege njaaloo. Kon ndax nit ñeme naa wax ni bu leen jege njaaloo la Yàlla wax, njaaloo araamul? Dégg mu wax baatu araam araamul. Kam moo ñeme wax ni njaaloo araamul te Yàlla bu leen ko jege la wax? Kon logique bii ngeen dem du xam-xam, te bu leen ko jege la Yàlla wax. Wala taqrabu maalal yatimi, bu leen jege alalu jirim, mooy bu leen lekk alalu jirim. Est-ce que da ngaa dégg Yàlla lekk alal jirim daa xaram? Kan moo ñemee wax ni lekk alal jirim xaraamul ndax Yàlla bu leen ko jege la wax? Damay sootu Isra ba tey aya 32, bu leen ko jege boobu mooy dafa xaraam nga lekk ko, bu ko lekk tere nañ la ko. Kon dafa am lu ñuy wax alxaraam wa mustalaxatuhu. Boo ko xamulee nag mooy ku mel ni Mbàkke Saaxo. Yaa wax ni wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, bu leen lekkante seen alal seen diggante ci neen, ci ay tappale. Ana baatu xaraam boobu la? Wala taakulu boobu mooy ni dafa xaraam, bu leen, Yàlla bu leen benn la ko tere. Kon alxaraam mooy almamu li ñu tere. Kon bu leen lekk boobu, xam nga ñu noonu lekk to lekk alal ci Yàlla nit araamul, Yàlla dafa ñu wax rek bu leen ko lekk. Xam nga ko ñemee wax? Ana kan coraniste moo ñemee wax ni triande lekk ko araamul? Te doo dégg Yàlla fu ne dee triande lekk araam na, doo ko dégg fu ko Yàlla wax. Kon wala taakulu boobu mooy daa araam. Muy benn. Boo demee suratul Baqara aya 188, Yàlla wax ni wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, bu leen lekk loo xam ni bañ koy rendi tuñ tur Yàlla. Kon ndax nit ñi may wax noonu lu ñu ren di tuñ tur Yàlla araamul, ndax Yàlla bu leen ko lekk da nga la wax. Tere boobu, bu leen ko lekk boobu mooy dañ la ko tere. Lépp lu ñu la tere mooy daa xaram. Alxaram mooy almamnu, lu ñu la tere, lu ñu la xañ, lu ñu la tere. Boo demee ci suratul An'am aya 121, Yàlla wax ni inna allazina yu'zuna Allaha wa rasulahu laanahum Allahu fi dunya wal axira. Ñi nga xam ne ñooy lor Yàlla ak yonantam, Yàlla rëbb na leen ci àdduna ak alaxira. Kam moo ñemee wax ne lor Yàlla ak yonantam araamul? Ana baatu araam foofu la? Yàlla rëbb leen la wax. Kon loolu Yàlla rëbb, rëbbum Yàlla boobu mooy wane ni dafa xaraam. Rëbbum Yàlla boobu mooy wane ni mbir mi mbir bu xaraam la. Mais kam moo ñemee wax ne noonu lor Yàlla ak yonantam araamul? Ah, Yàlla dafa ne ko rek rëbb naa leen la wax. Subhanallah. Kon lan mooy xaraam? Kon logique bi la waa ji sukkandiku daganal lépp luy musiba. Yàlla waxa ni maa kaana li nabiyin wallazina amanu an yastaxfiru lil musrikina. Jaaduwul ci yonent ak ñi gëm Yàlla ñuy jéggalul musrikuna yi. Jaaduwul. Kon lépp lu Yàlla wax jaaduwul, lu xaram la. Soxlawul bat di ñëw. Mooy lu ñu la tere la. Xaram mooy lu ñu la tere, lu ñu la xañ. Kam moo ñu may wax non, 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 Yàlla wax jaaduwul, boo ko defee aba defoo lu xaram. Li Yàlla wax jaaduwul, boo ko defee looy def? Looy am? Bakkaar. Lu xaram boo ko defee looy def? Am bakkaar. Kon finalité bi mooy bakkaar. Kon foog ñu xam baat yi li muy tekki. Yàlla wax ni Wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma. Génn leen fi Yàlla wax sàcc daa xaram. Kam moo ñemee wax sàcc aramul? Génn leen fi Yàlla wax sàcc, wax baatu xaram. Ana kan moo ñemee wax sàcc xaramul? Kon bu dee lépp luy xaram la nga cay xaar mooy baat ba, kon da ngay sàcc xaramul. Waaye ba Yàlla wax ni dagg leen seen ñaari loxo, teg ci ate rek, ca nga xam ne sàcc lu xaram, lu Yàlla tere la. Kon lu Yàlla tere mooy mbir mu xaram. Soxla baat bi ñëw, soxla sax baat bi ñëw. Kon lii niveau coraniste la, coraniste la, mooy niveau boo xam ne xam-xam bu gàtt la. Ci lay waaj sukkandiku, lépp luy mooy Yàlla mu daganal leen ko. Yàlla day wax, boo demee ci sootul Maïda aya 38, Yàlla day wax ni: wallazina yarmuuna almuhsanaati summa lam ya'tu bi arba'i shuhadaa'in fajliduhum samaaniina jalda. Ñi nga xam ne dañuy tuumaal jigéen ñi sangee wéy te amuñu ñeenti preuve, Yàlla ma ne dóor leen 80 yar. Ndax tuumaal jigéen njaaloo bu sangew te amoo preuve araamul? Ku ñu may wax ne araamul, ana baat araam fi? Génne ma fu Yàlla wax ne tuumaal jigéen njaaloo amoo preuve araam na. Kon kan moo ñemee wax ne araamul? Pourtant baat bi ñëwu ci, mais kan moo ñemee wax ne araamul? Waaye ba sa Yàlla tegeel ay yar rek, yoo xam ne ko lii mbir mu Yàlla tere la, mbir mu Yàlla tere mooy mbir mu xaraam. Kon sax loolu baat bi ñëw. Loolu boo demee surtout Nuur aya 4, Yàlla ma ngi ko fay wax: laa yuhibbu llahu aljahra bissuui min alxawli. Yàlla bëggul kuy fësal wax ju bon di ko yëkkati, bëggul wax ju bon. Kam moo ñu wax ne kon fësal wax ju bon araamul? Yàlla ko bëggul rek. Subhanallah, lu Yàlla bëggul, ku toll ni Yàlla, lu mu bëggul lu muy daganee mooy dala ko tere. Kon Yàlla bu ne bëggul nanga mooy tere na la ko, kon mooy lu xaraam la, soxla sa baat di ñëw. Kon loolu mooy lu wér. Boo demee ci suratul Nasaa'i aya 148, wala yarda li ibadihi al kufra. Yàlla mu ne gërëmul, Yàlla nanguwul, bëggul ci jaam yi ñu weddi Yàlla, bëggul. Kon da ngaa weddi Yàlla moom araamul, lu garaaw, Yàlla ko bëggul rek, gërëmu ko, Yàlla gërëmu ko. Déedéet, mooy dafa xaraam, fu ko def yaa ngi ci musiba. Boo demee suratul Zumar aya 7, wa man azlam mimman iftara ala Allahi kaziban. Ana kan moo dàqa tooñ ki sosal Yàlla ay fen? Waa léegi ndax kam moo ñemee wax ne sosal Yàlla ay fen araamul? Te pourtant Yàlla waxuñu baatu araam, ko dàqa tooñ la wax rek. Léegi est-ce que baatu xaraam ñëw na fa? Bu dee lu baatu xaraam ñëwul xaraamul, kon neel sosal Yàlla ay fen xaraamul. Kon logique bii la Mbàkke Sakho demee, muy logique bu musiba boo xam ni lépp moo leen ko ci dugal. Kon foog ñu xam loolu bu baax a baax a baax a baax a baax, ni logique bii fekk nit mi ngi ciy demee ci kàmb yi du ko génn. Kon al xaraam, Yàlla bu ne innama harrama alaykum al maytata wa damma wa laxmul xinziiri wa ma uhilla li gayrillahi bi. Yàlla araamal ci yéen mooy médd, deret ak yàpp mbaam xuux ak lépp lu ngeen Yàlla taxul. Xaraam mooy li mel xañ, li mel xañ. Waaye xoolal Yàlla bu muy wax bàkkaar, la may li bokkaale, bokkaale ak lekk medd ak lekk deret ak lekk yàpp mbaam xuux bu gën a xaram laa sakka ni bokkaale way xaram, bàkkaar bi gën a xaram ci bàkkaar yi. Xool Yàlla wax ci bokkaale: inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi. Yàlla du jéggal koo xam ne da nga koo bokkaale, waaye wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Kon loolu mën na koo jéggale, mën na koo jéggal. Kon nit ki mën naa lekk yàpp mbaam nangam lu xaraam loolu, Yàlla jéggal ko pourtant. Waaye xool bokkaale, te Yàlla ni wa man yushrik billah, képp ko bokkaale Yàlla, faqad iftara isman azima, kooku sos na bàkkaar bu mag. Bàkkaar, bàkkaar la Yàlla wax, waxul def na lu xaraam de, sos na bàkkaar. Xool ko ba bokkaale Yàlla lu mu rëy yëpp, Yàlla ko tuddee bàkkaar. Bàkkaar boobu la Yàlla wax ci sàngara: wa yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir. Ñu ngi lay laaj ci sàngara, carte, nee leen bàkkaar bu rëy la. Bàkkaar, sàngara bàkkaar la. Xool Yàlla wax ni wa man yusrik billah, képp ko bokkaale Yàlla, faqad iftara isman azima, kooku sos na bàkkaar bu rëy. Xoolal la Yàlla wax ci sa bokkaale Yàlla, boo loolu la Yàlla wax ci sàngara. Allahu akbar. Bokkaale li muy rëy. Waa kam ku ñemee taxaw ni lii Yàlla adressé bokkaale nga xam moo rëy ci bàkkaar yi, même bàkkaar boobu la adressé sàngara, nit taxaw ni sàngara araamul. Kon kii la mooy jubluwaayam? Est-ce que diine lay jàngale? Est-ce que diine lay jàngale? Mi ngi noonu. Kon bàkkaar a ngoog. Buñ nee xati'a, inna amanna Bi rabbina li yaxfira lana xataayaana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Li jabarkat yi waxoon Firawna, ñun de gëm nañ suñu boroom ngir mu jéggal ñu suñuy moy yi, suñuy njuumte yi ak lañ ñu forcé ci njabar. Génneel ma pour njabar, kam moo ñu wax ni njabar xaraamul? Génneel ma benn baat bu Yàlla wax ni njabar daa xaram. Bu dee baatu xaraam ngay xool pour mi bi xaraam, kon ci logique coraniste mooy njabar xaraamul, mooy njabar xaraamul. Lii moo doy war. Kon ci logique coraniste ak Mbàkke Sakho njabar xaraamul, ndax doo génnee benn baat bu Yàlla utilisé njabar ni xaraam. Déet. Xool njabarkat yi muus yi àndoon yi dajoon ak Muusaa, li ñu wax fi aw na ñoo bëgg kat Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yi ak léegi ñu force si njabar. Doo dégg ba ñoo xaraam mukk. Allahu akbar. Kon njabar bàkkaar la. Bàkkaar mooy lan? Ci lu xaraam nga koy jële. Kon nañu xam loolu baax a baax. Xool baatu xóob. Wa aatul yataama amwaalahum wala tatabaddalu alxabisa bittayib wala taakulu amwaalahum ila amwaalikum innahu kaana xóoban kabira. Jox leen jirim yi seeni alal bu ñu majeure. Bu leen jël lu bon di ko weccee lu baax. Bu leen lekk alalu jirim yi boole ko seeni alal lekk ko. Ku def loolu, innahu kaana xuuban kabira, njombe ju rëy la. Njombe jooju mooy lu xaram. Kon doo ko dégg. Kan moo ñemee wax ni du dénk la alalu jirim nga lekk ko xaraamul? Te doo dégg Yàlla wax baatu xaram. Xóob la wax, njombe. Kon nañu xam loolu baax a baax a baax a baax. Nga ñëw ci baatu laa yaxillu. Fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan xayrahu. Bu fase soxna ñetti yoon, Yàlla mu ne mootu laa dagan loolu dafa sëy ak beneen góor, ba ko fasee nga mën koo takk. Laa yaxillu la Yàlla, laa yaxillu dagan. Kan moo ñemee wax ni nit ki fase soxnaam saya ñett fase sëyaatul mu takkat ko araamu? Te doo dégg Yàlla si baatu xaram, laa yaxillu la wax. Kon laa yaxillu lu muy tekki mooy lii lu xaram la. Kon soxlawul baat bi ñëw. Kon kuy xaar baat bi mooy woo jàngoo, mooy jàngoo. Kon baatu xaraam lu néew la ñëw ci biir alxuraanu karim. Kon da nga naan ñetti paaru Alxuraan yépp Yàlla tudd lu bon, dara xaraamu ci, ci logique Mbàkke Sakho mooy lu doy waar. As-sayyi'a, bala man kasaba sayyi'atan wa ahaatat bihi xati'atuhu fa ulaika ashaabu nnaari hum fiha xaalidun. Képp ku fàggu lu bon ba mu wër ko, ay bàkkaaram dar ko, Yàlla mu ne ñooñu ñooy waa safara, ñoom fa la ñuy sax. Lépp loo xam ne boo ko jëfee mu yóbbu la safara, lu xaram la, mooy lu ñu la tere la. Lan la Yàlla digal lu yóbbu safara? Kon lépp luñ la tere lu yóbbu safara mooy dañ la ko tere. Ndax bu la ko Yàlla terewul, ëllëg da ngay am lay. Te Yàlla nee na dama bañ ëllëg nit ñi am lay si sama kanam man Yàlla, gannaaw ma yónni yonent yi. Kon Yàlla lépp lu ma tere dal la ne lii dama la ko tere. Li ñu la tere mooy lu xaram la. Kon loolu mooy lu leer. Ñëw ci baatu masiya, mooy wa man yasi Allaha wa rasulahu wa yataadda xududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin. Yàlla mu ne képp koo xam ne mooy nga Yàlla, mooy yonent bi, jéggi frontière Yàlla yi, dañ ko dugal safara, dañ ko dugal safara mu sax fa, ñu mbugal ko mbugal bu koy doyadil. Mais surtout Nisa aaya 14. Kam moo ñemee wax ne mooy Yàllaa ko yonentam araamul? Te mooy la Yàlla wax mooy. Kon lépp Yàlla wax mooy rek lu xaraam la. Loolu leer na. Ñu ñëw nag ci baatu ijtinaab, muy moytu bi nga xam ne mu leen tudd ci sàngara. Fu ñu xam danger bi nga xam ni sàngara mi ngi ci, nga xam ni ci kabaa'ir yi la bokk, muy bàkkaar yi mag yi. Li bokk ci bàkkaar yi mag yi nag, bu nit ñëwee ni araamul, xam nga ni musiba am na. Baatu moytu leen ko boobu Yàlla sàngara, fajtanibuuhu laallakum tuflihun. Yàlla wax ne wallazina jtanabu taaxuuta an yabuduha. Ba demee ci sotu Zumar aaya 17, ñi nga xam ne dañuy moytu jaamu leneen lu dul Yàlla, ñi nga xam ne dañuy moytu di jaamu leneen lu dul Yàlla. Kon jaamu leneen lu dul Yàlla ci logique Coran ak Mbàkke Sakho araamul, ndax Yàlla moytu la wax. Mooy moytu bi Yàlla waxoon sàngara, fajtanibuuhu, te nee na fajtanibuuhu boobu moytu leen ko, mooy wax ne araamul.
Kon nag Yàlla ne nag jaamu leen loolu Yàlla, ñi nga xam ne dañ koy moytu. Kon ci logique gu Mbàkke Sakho coraniste, jaamu leen loolu Yàlla araamul, ndax moytu leen, moytu la Yàlla wax. Muy doy waar. Nga dem ci suratul Hajj aya 30, Yàlla ne fajtanibu rijsan min al awsaani wajtanibu xawla zuur. Moytu leen xërëm yi nga xam ne ay sobe la, moytu leen wax loolu dëgg. Xool Yàlla bu mu ñëwee ci xërëm, nga bàkkaar yi mag yi la, bokkaale Yàlla, lu mu wax moytu. Moo tax may la baatu fajtanibu moo gën a foor ci baatu luy xaramal. Fajtanibu ba mos sàngara, moo tax boo xamul rek musiba am na. Yàlla mu ne moytu leen xërëm yi nga xam ne ay sobe la, jaamu xërëm yi. Kon ci la ko Mbàkke Saaxo, jaamu xërëm araamul, Yàlla fi ko moytuloo. Ndax fajtani boobu moo boobu bu moo sàngara mu ne araamul, moom la Yàlla wax ci jaamu xërëm. Fajtanibu rijsa minal awsaan, moytu leen xërëm yi nga xam ne sobe la. Mu ne wajtanibu xawla zuur, moytu leen wax lu dëgg. Génn li ma benn aaya bu Yàlla waxee ne wax lu dëgg daa araam, muy fen. Moytu leen ko la Yàlla wax. Bu dee logique Mbàkke Saaxo ak coraniste yi, sàngara moytu leen ko la Yàlla wax, kon araamul. Kon fen araamul, moytu leen ko la Yàlla wax. Wajtanibu xawla zuur, suratul Hajj aaya 30. Kon lii fan la fu mu jëmee nit ñi mooy ci musiba boo xam ni kenn xamul fa nga koy waxee kenn. Fa ñu dañoo bëgg a wax nag ni waa ji dajjal la, jubluwaayam mooy yàq jeunesse bi. Képp ku amoon jikko jafe, boo ko toppee sa jikko day yàqu. Képp ku bëggoon yonent man, boo ko toppee sa bëgg day wàññeeku, day effacé wu. Képp koo xam ne daan nga saal leen lu xaraam, boo ko toppee du saal dara. Kon jubluwaayam mooy mab lépp loo xam ni barrage bu dox sa diggante Yàlla, mooy xududullah lay mab. Yàlla wax ni ci suratul Naxli aya 36: wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Yàlla mu ne bépp yonent bu ma yónni sa xeet, leen laa koy digal, mooy la ci xeetam mooy jaamu leen Yàlla, ngeen moytu jaamu leen lu Yàlla moytu. Kon yonent bu ne loo mooy sa mission: jaamu Yàlla, moytu leen lu jaamu Yàlla. Kon baatu moytu bu dee araamul, kon yonent yi ñoom indi ñu lu araam, dañu indi loo xam ne dañ koy moytu rek. Kon nga xam baatu moytu lu mu fooree. Te Yàlla moo loolu la yónnee yonent yi: wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula, xeet bu ne yónni naa fa ndaw, an ibudullaha, mooy jaamu leen Yàlla, wajtanibu, ngeen moytu attaaxuuta, lépp loo xam du Yàlla, moytu. Kon moo tax ma la baatu moytu moo gën a foor baatu kalimatu xaraam. Boo jàngul nag da ngay dugg ci tooxi doona. Yàlla waxaat ci sootu Najmi aya 32: allazina yajtanibuuna alkabaira al ismi wal fawaxisa illa lamam. Ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yu mag yi, kabair moytu, wal fawaxisa ak ñaawteef yi, illa lamam, bu mu des bàkkaaru faqasalu ndaw ndawaan yooyu. Kon ci logique Coran ak Mbàkke Saaxo, bàkkaar yu mag yi araamul, ndax Yàlla moytu la wax. La mu wax ci sàngara ba mu ne araamul, fajtanibuhu, moom la Yàlla wax ni allazina yajtanibuuna alkabaira al ismi wal fawaxisa illa lamam. Ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yu mag yi ak ñaawteef yi ba mu des faqastal yu ndaw ndawaan yi. Allahu akbar. Kon nag nee leen kon bàkkaar yi mag yi araamul. Te bu ñu leen laajoon benn point, yan mooy bàkkaar yi mag yi ci Alxuraan, mu leen ko wax. Lan mooy fawaahis, mu leen ko wax. Te pourtant Yàlla njaaloo ci fawaahis la ko boole. Est-ce que kon njaaloo du bàkkaar bu mag? Kon ni ñuy dégg ay boobu bu yomal xam du la ko firi. Kon ku delluwul ci njàngale yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne dalay nettali ay xadis yu dul jeex, iyaakum wa sab'a mubiqaat, moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi di alagati. Mu lim ay xadis yoo xam ne ci lim bàkkaar yi mag yi. Kon kooku la Yàlla yónni li tubayyina linnaasi maa nusila ilayhim, nga leer liñ la wàcce ci ñoom. Képp ko weddi mooy weddi nga Yàlla. Ñëw nag ci aaya bi nga xam ni mooy aaya sàngara bi. Gannaaw bu ñu leeralee lan mooy baatu xaraam ba pare, leeral yi baat yi nga xam ne bi ko Yàlla waxee la muy tekki mooy lii lu xaraam la. Leeral baatu moytu leen ko na mu fooree gën a foor ci lépp lu Yàlla xaraamal, ba nga xam ne lépp lu Yàlla wax ci bàkkaar bu mag moytu leen ko la Yàlla wax. Fen lu ko gën a rëy moytu leen ko la Yàlla wax. Jaamu lu Yàlla ko gën a rëy mu bokkale Yàlla moytu leen ko la Yàlla wax. Bàkkaar yi mag yi moytu leen ko la Yàlla wax. Fawaaxis yi moytu leen ko la Yàlla wax. Gis nga da Yàlla nee na loolu sax la yónnee yonent bu ne Mooy jaamu leen ma, ngeen moytu jaamu leen lu Yàlla moytu. Kon lan mooy moytu ci lislaam? Léegi bu dee jàngoo ne ku mel ni Mbàkke Saaxo, nga dégg baatu moytu rek nga ni moytu la ara xaraamul, lii mooy dugal nit ci musiba. Moo tax ñu ne ku xamul langue arab bëgg firi alxuraanu karim, ci tooxi doona bi ngay dugg, dugal ci képp ku la topp. Yàlla daa wax ci sàngara, mu ne: yaa ayyuha allazina amanu, ay yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, innamal xamru, lii di sàngara, xool Yàlla lim, wal maysiru ak carte, wal ansaabu xërëm yi, wal azlaamu pettaaw yi, rijsun sobe la, min amali shaytaan, jëfu seytaane la, fajtanibuhu, moytu leen ko, laallakum tuflixuuna, ndax ngeen mën a texe. Innama yuridu shaytaanu, seytaan li mu bëgg mooy an yuqia, mu tabbal, baynakum seen diggante, al bagdaa, al adawata noono, wal bagdaa ak mbeñeel, fil xamri ci sàngara, wal maysi ak carte, wa yasuddakum mu baare leen, an zikrillahi ci tudd Yàlla ak jaamu Yàlla, wa ani salaati ak julli, fa hal antum muntahoon, ndax pare ngeen ko arrêté loolu? Mbokk yi, amul lu Yàlla xaraamal ci Alxuraan détaillé ko nu mu détaillé sàngara, amul. Ndax lu waral loolu mooy bépp bàkkaar bu la Yàlla tere mën nga koo moytu, bis boo duggee sàngara mën nga ko def. Génne ma benn bàkkaar bu Yàlla di détaillé ba pare wax la cause yi nga xam ni bàkkaar bi da koy jural doomu aadama fii ci àdduna avant yowmal xiyam, bu dul sàngara. Ndax lan? Dafa bokk ci kabaa'iru zunub, bàkkaar yu mag yi. Dafa bokk ci li nga xam ni mooy ummul xabaa'is, ndeyu ñaawteef yi. Dafay bokk ci loo xam mooy miftaaxu kulli sarrin, caabi bépp mbon mbon. Kon nit bu ñëwee dagana la sàngara, dagana la lépp lu aajowoo lu laxas sàngara, muy yàmba, muy dorog, xool leen nit kooku lan moo ko tax a jóg. Du jàngale diine. Léegi ñëw ci aaya bi nag benn par benn. Xool Yàlla lim sàngara, lim ak carte ak xërëm yi, mu ne ak petaaw yi, li yëpp. Kon boo nee moytu leen ko te ko aram, kon neel Mbàkke Saaxo dina kon sàngara araamul, carte araamul, xërëm araamul, dem ci petaaw yi gisaane araamul, ci logique Mbàkke Saaxo coraniste. Ndax ñeent yi la Yàlla bool ni fajtani boo moytu leen ko. Kon doo tax nga sepp ci sàngara kese ak carte, ndax boobu moo mën a détruire askan. Subhanallah, nga xam ne waa ji la muy def c'est bien calculé. Te pourtant ñeent la Yàlla booy ci ay boobu la: sàngara, carte, xërëm ak petaaw gisaane. Pourquoi mu sepp ci sàngara, léeg-léeg mu sepp ci carte, bàyyi ñaar ya? Kon bu sàngara carte araamul la, moytu leen ko def, kon neel xërëm ak petaaw araamul. Foofu li musiba la. Muy benn. Suñu boroom wax ni rijsun sobe la. Baat bu njëkk bi njëkk a taxaw, baatu sobe la. Ndax rijs day ñëw fekk ci tur firi mbugal, firi lu bon, firi sobe. Ndax rijs lu muy tekki ci arab mooy mbir mu salte, mbir mu bon. Kon Yàlla bu jëlee benn mbir ni mbir mu bon la, mbir moomu nu muy baaxee, nu muy ñàkkee xaram? Ku toll ni Yàlla ak màggaayam moom Yàlla ni mbir mu bon la, nit taxaw ni loolu araamul, ku ko def doo am benn bakkaar. Subhanallah, ku toll ni Yàlla, subhanallah. Bu état taxaw fii rek, état yii àdduna yii rek taxaw ne mbir mu bon la, wax ci loo xam ci ku koy def, bu dee ku ko def dara fekk la ci, kon état boobu état bu faible la, du état. État lépp lu mu wax ba bind ko ni lii lu bon la nangam, teg na ci ay daan, ku ko def nangam. Waaye ku toll ni Yàlla naka lay waxee ni sàngara li baat bu njëkk mun a sobe la, muy munu bon? Dañu xool baatu rijs boobule. Yàlla wax ni inna allazina illa an yakuna maytan aw damman masfuhan aw laxma xinzir fa innahu rijsun. Mu wax lu xaraam mooy lu mu nekk loo xam ne medd la wala deret ju ñu rendi muy puusu wala yàpp mbaam xuux. Yàlla mu ne rijsun mooy lu xaraam la. Rijsun lu xaraam la. Foofu lañ ca nam mooy rijsun, loolu lu xaraam la. Te moom la Yàlla wax ci sàngara, commence ba rijsun min amali sheytaan. Benn mu ngi sootul An'am aya 145. Yàlla waxaat xad waqa alaykum min rabbikum rijsun. Mu ne gaa yi kat mbugal tàbbi na bu jóge seen boroom ñëw ci yéen. Rijsun mbugal, waaw, mbugal, rijsun mbugal. Sootul Araf Aya 111, rijs bu mu wax ci sàngara ni rijsun min amali seytaan, fa aridu an alayhim innahum rijsun. Dëddul, bàyyil naafeq yooyu, ndax ñoom rijsun ay sobe lañu, ñu bon lañu, yées lañu, mooy naafeq yi. Yàlla wax ni fa zaadahum allahu rijsan ila rijsihim, Yàlla dolli leen musiba ak réer ak toroxtaange ci kaw seen réer ak seen toroxtaange boobu la. Kon baatu rijs lu baax. Kon naka la Yàlla ay commencé mbir ni rijs la, mbir ma ñàkk xaram, mbir mi benn problème amu ci, ko def doo am benn bakkaar. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Muy benn point. Ñu ñëw ci baatu min amali shaytaan, jëfu seytaane la. Pour ngeen détaillé leen Yàlla détaillé sàngara, jëfu seytaane la. Laaj leen Mbàkke Saaxo ak koraniste yi ndax seytaane am na benn jëf ju xaraamul. Kon de Mbàkke Saaxo nee na seytaane am na jëf yoo xam ne dara xaraamu ci, mu wuuteeg alxuraanu karim. Képp ko taxaw ne seytaane am na jëf ju xaraamul rek, dèjà yow moom wuuteeg ak jàngale Yàlla ko yonentam. Kon kam moo ñemee taxaw ne seytaane am na benn jëf boo xam ne xaraamul, te Yàlla nee na min amali seytaan, sàngara jëfu seytaane la. Nit taxaw ne jëfu seytaane araamul, mooy kon da nga ne seytaane am na jëf joo xam ne xaraamul. Kon xool leen waa ji jubluwaayam lan la. Kon Yàlla nee na yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayyiban, yéen ñi nga xam ne yéen doomu aadama yi, lekk leen li nekk ci kaw suuf mu dagante tey, wala tatabi xutuwaati seytaani, bu leen topp jéegooy seytaane, innahu lakum aduwwun mubin, ndax moom seen noon la. Bu leen topp jéegooy seytaane. Kon Yàlla dafa tere doomu aadama yi ñu topp jéegooy seytaane. Mi ngi sootul Baqara aya 68. Waaye Yàlla moo tere ñu topp jéegooy seytaane. Yàlla moo ne sàngara min amali seytaan, jëfu seytaane la. Nga ne araamul. Subhanallah. Ba koy xool bu baax a baax a baax a baax. Mu ne araamul. Yàlla waxaan ni yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi kaafa, dugg leen ci diine ji lépp, wala tatabiu xutuwaat seytaan innahu lakum aduwwun mubin. Bu leen topp jéegooy seytaane. Ci sàngara aya 208 ci seytaane. Kon aya 208 ci Baqara, kon aya 208 Yàlla wax ko ci seytaane, te nee na seytaane boobule sàngara rijsun min amali seytaan. As-seytaanu yaidukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsaa. Seytaane li mu leen dig mooy ñàkk ak ñaawteef. Kon seytaane lépp lu mu leen dig ñàkk la ak ñaawteef. Kon sàngara ñaawteef la, ndax Yàlla min amali seytaan. Kon kam moo ñu wax ne ñaawteef araamul? Mbàkke Saaxo ma ko wax ak bépp coraniste. Sootul Nisaa yi, sootul Baqara aya 168. Wa man yakun seytaanu lahu xarinan fa saa xarina. Képp koo xam ne seytaane mooy sa lëngool, yoonu seytaane ngaaw, Yàlla mu ne aw nga yoon bu yiis. Yoon bu yiis fu mu lay jëmee mooy safara. Yoon bu yiis sax dagan na, dafa xaram. Te Yàlla nee na say sàngara min amali seytaan, jëf seytaane la, jëf seytaane la. Boo demee surtout Nisaa aya 38, Yàlla soo wax fajtanibuuhu, moytu leen ko. Fajtanibuuhu indi naa ko. Wajtanibu rijsa min al awsaani wajtanibu xawla zuur. Moytu leen xërëm yi nga xam ne sobe la, moytu leen wax loolu dëgg. Ku ñuy wax ne xërëm araam, jaamu xërëm araamul. Ku ñuy wax ne fen araamul, te moom la yàq seytaan sàngara. Fajtanibuuhu, mu tekki la'allakum tuflihuun, ndax ngeen mën a texe. Lépp loo xam ne dafay tax doomu aadama texe di ñàkk texe, lu xaraam la. Kan moo ñemee wax ne doomu aadama bu awee yoon boo xam ne day tax du texe araamul? Kon moo kooku mooy moo gën a nilaat ci lu Yàlla bind. Te loolu Yàlla wax sàngara. Yàlla soog a ñëw ni innama yuridu seytaana an yuqia baynakum al adawata wal bagda. Seytaan li mu bëgg mooy créer mbañeel ak noonoo. Ndax mbañeel ak noonoo dafa dagan? Ko ñemee wax? Yàlla wax ni wa min allazina xaalu inna nasara axazna misaqahum fa nasu xazan mimma zukiru bihi fa agrayna baynahum al adawata wal bagda ila yawmi alxiyama. Yàlla ma ne ñi nga xam ne nee nañ ay nasaara lañu, maa fasante ak ñoom kóllëre, ñu fàtte lu bari loo xam ne dewat la ak ñoom. Yàlla mu ne ma dal leen sànni ak noonoo seen diggante ak mbañeel ba ko yawmal xiyaam. Ndax noonoo ak mbañeel dagan na? Dafa xaraam. Te Yàlla wax na ko sàngara: innama yuridu shaytaana an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa, ci sàngara, fil xamri wal maysir. Dama suratul Maida aya 14. Yàlla ne wa yasuddakum an zikrillah, mu dox seen diggante ak tudd Yàlla. Ndax nit ki lépp luy dox diggante ak tudd Yàlla xaraamul.
Kan moo ñemee wax ne lépp loo xam ne tax doomu aadama du tudd Yàlla, loolu xaraamul? Mooy dalay tee jaamu Yàlla, day tee màggal Yàlla, day tee sellal Borom bi subhanahu wa taala. Loolu kon loolu lu xaraam la. Te Yàlla day wax ni: wallazina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al azab bima kaanu yufsidun. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla di baare yoonu Yàlla bi, dolli naa leen mbugal ca kaw mbugal, ca la ñu nekk di yàq. Kon baare yoonu Yàlla lu xaraam la, la cay mujjee doomu aadama bu ko bàyyiwul mooy mbugalu Borom bi subhanahu wa taala. Te Yàlla wax na ko sàngara: wa yasuddakum an zikrillah. Yàlla ne wa man yashi an zikri rahman nuxayyid lahu saytan fa huwa lahu xarin. Képp koo xam ne da nga dummoyu, dëddu tudd Borom bi, jaamu Borom bi, Yàlla mu ne dama lay tënk lënk ak seytaane boo xam mooy sa xarin. Yaa mu ne mooy sa àndandoo, mu ne yaa gën a yées àndandoo. Te Yàlla wax na ko sàngara: wa yasuddakum an zikrillah. Waaw, Yàlla ne wa man arada an zikri fa inna lahu maisan danka wa naxsuruhu yowma alxiyamati ama. Képp koo xam ne dummóoyu na sama zikru bi, dund gu doy war lay am, te buñ koy fang yowmal xiyaam day gumba. Te Yàlla nee na sàngara wa yasuddakum an zikrillah, day dox seen diggante ak tudd Yàlla, day dox seen diggante ak jaamu Yàlla. Kon ndax sàngara araamul? Benn. Wa ani salaati, ci julli, mu dox sa diggante ak julli. Ndax lépp luy dox diggante doomu aadama ak julli xaraamul? Ah kay, bañ na ba ëllëg bu nit ñi duggee safara ñu laaj leen lu leen dugal safara, waxuñu wooruñu woon, génnewuñu asaka, ajewuñu Màkka, saraxewuñu. Li ñu wax muy lam naku minal musallin. Maa salakum fi saqara, xaalu lam naku minal musallin. Lan moo leen dugal safara bi ñu saqara? Ñoo daawuñ julli. Waa lépp loo xam ne dox diggante doomu aadama ak julli, ndax lu xaram? Kan moo ñu meex lu xaramul? Te Yàlla neen sàngara da koy def. Wa yasuddakum an zikrillahi wa ani salaat, ak julli. Boo demee ci sootu Mudassir aya 41, 42 ba 43, Yàlla wax ne wa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau sahawaat fa sawfa yalqawna gayya. Sootu Mariam aya 59. Yoon di bañ fa jógee rek ñeneen remplacé, commencé sànq julli, topp seen bànneexu bakkan. Yàlla mu ne xel set nañ leen sóob safar bu ñoo xay. Kon sànq julli la muy waral doomu aadama mooy safar bu ñoo xay. Sànq julli li muy waral, bàyyi julli li muy waral doomu aadama mooy safar bu ñoo saqara. Te Yàlla wax na ko ci sàngara, wa ani salaati, day dox seen diggante julli. Mu jeexalee na ko fa hal antum muntahun, ndax pare ngeen pour arrêter? Waaw, naka la Yàlla wax ndax pare ngeen pour arrêter, ngeen ko arrêté wu ma, dara fekku la ci. Ku toll ni Yàlla ni ndax pare ngeen pour arrêter nangam, ndax doole arrêté nangam, jaam bi ne Yàlla arrêté wu ma, Yàlla bàyyi ko noonu, dara fekku ci, mu ñëw Yàlla laaju ko. Kon da ngeen Yàlla lay fo. Baat boobu baat bu doy waar la. Fa hal antum muntahun, ndax pare ngeen pour arrêter complètement li ngeen def? Mbokk yi, loolu bu araamul lu araam? Nañu xool lu Yàlla wax. Bi Yàlla wax riba, lu Yàlla wax? Fa man jaahu mawizatun min rabbihi fantaha fa lahu ma salafa. Suratul Baqara aya 192. Képp koo xam ne waar nañ la nga arrêté, fantaha, arrêté riba bi goon def, fa lahu ma salafa, li jot a jàll moom Yàlla jégal na ko. Léegi nag commencé nag lay bàyyi riba. Waaye ku ne ku ñu waar arrêté woon nag, loo ci xam ci riba? Mbugal moo lay xaar. Kon Yàlla fa hal antum muntahun, ndax pare ngeen arrêté sàngara bi? Bu demoon Yàlla, bu demoon mee ne Yàlla arrêté woon damay naan, Mbàkke sax ne daal du ko ci fekk. Kon neel ki Yàlla wax ni ku ñu waar ci riba nga ne arrêté wul, Yàlla ndax ku ci arrêté jégal na le passé. Kon ci logique Mbàkke sax, ku ne arrêté wu ma Yàlla dara lu ci fekk. Kon Yàlla moom day tere loo xam ni, di wax loo xam ne après doon ba am benn suite. Kon lii mooy li Mbàkke Sakho adresse yu Borom subhanahu wa taala. Xool bi Yàlla wax bokkaale bi nga xam ne nasaaraan ñu ngi koy def ci Isa. Wala taqulu salaasu intahu xayrun lakum, xayran lakum. Ci sourate Nisaa yi aaya 171. Bu leen wax ni ñetti Yàlla am, arrêté leen mu gën si yéen. Waa ndax moom bu gaa yi ne Yàlla arrêté wuñ, dañu ko continuer di ko wax. Xool la ci Yàlla tegaat ci suratul Maida Aya 73: laqad kafara allazina xaalu inna Allah saalisu salaasa. Ñi ne Yàlla de mooy ñetti yàlla yi, wedd nañ Yàlla. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, amul benn yàlla bu dul benn yàlla muy Yàlla. Wa in lam yantahu, bu ñu arrêté wul, Yàlla ko ci sàngara, fal antum muntahun. Wa in lam yantahu amma yaqulu, ci loolu ñuy wax, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Ña ca weddi Yàlla continué ko, mbugal mu tar mu ngi leen di xaar. Kon Yàlla lépp lu mu wax arrêté ko, boo ko arrêté wul, mbugal mu tar moo lay xaar. Kon arrêté Yàlla boobu mooy définitivement lii moom c'est fini, arrêté. Kon xoolal sàngara la ca Yàlla boole. Allahu akbar. Mbokk yi, génne ma benn mbir bu Yàlla tere, tere ko comme ni mu tere sàngara, doo ko gis ci Alxuraanu Karim. Ndax lan? Min kabaa'iri zunub, dafa bokk ci bàkkaar yi mag yi, te mooy miftaaxu kulli sarin, caa bépp mbon. Rijsun, sobe la, benn. Min amali shaytaan, jëfu seytaane la, ñaar. Fajtanibuuhu, moytu leen ko, xanaa moo gën a fort ci xaram yi, ñett. La'allakum tuflihun, ndax ngeen mën a texe, ñeent. Boo ko def loo te boo ko bàyyi loo texe. Tuflihun. Mu teg ci ni innama yuridu shaytaana an yuqia baynakum al adawata wal baxda. Seytaan li mu bëgg a créé ci sàngara mooy bañal ak noonu, fil xamri wal maysir, wa yasuddakum an zikrillah, mu dox seen diggante ak tudd Yàlla, wa ani salaati, mu dox sa diggante ak julli. Loo xam ne sobe la, jëfu seytaane la, day tax doo texe, indi mbañeel ak noonu, dox sa diggante ak tudd Yàlla, dox sa diggante ak julli, ànd ak lii yëpp, mbaaka sax na araamul. Kon lan moo araam kon ak li ci Yàlla wax yëpp? Kon jubluwaayu waa ji lan la? Mooy nag xale yi dem naani ji sàngara, na xale yi dem dorege ji, na xale yi dem toxi yàmba. Ban société lañu am bu boobaa? Kon li Yàlla waxoon, li yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur, génne ci lëm yóbbu leen ci leer, anamu? Kon Mbàkke sax day jàddi ñu ci leer, yóbbal leen ci lëndëm. Wallahi azim, nga xam ne danger bi mu nekk moo tax live naa dugal ci TikTok bi, benn xale ni commentaire ni léegi lu ma neex def, Mbàkke sax la topp, wa rabbul kaaba. Lii la wax: lu ma neex def, Mbàkke sax lay topp. Mooy ubbil na ko bunt bépp mbon. Subhanallah. Ñëw ci nag aaye bi nga xam ne partie bi ñuy mujjee mooy bi Yàlla wax ni yasalunaka anil xamri wal maysir xul fihima ismun kabir. Aay bi xanaa jeexal na lépp. Ñu ngi lay laaj ci sàngara, carte, mooy ndax araam nam da du araamul. Yàlla ne wax leen ni fihima ismun kabir, sàngara, carte la, ponkali bàkkaar ci ne, bàkkaar bu rëy. Mbokk yi, ndax bàkkaar dafa dagan wala dafa xaram? Allahu akbar. Kam moo ñemee ni bàkkaar araamul? Kon wax ji jeexul. Boo demee suratul Baqara aaya 119, Yàlla gën koo leeral ci suratul Araf aaya 33, mu ne xul, waxal ni innama xarama rabbi, di sama borom araamal mooy lan? Alfawahisa, ñaawteef ya, maa zahara minha, la ca feeñ, wa maa batan, ak la ca nëbb, wal isma, ak bàkkaar. Kon li Yàlla araamal mooy lan? Ñaawteef yi nëbb ak li feeñ ak bàkkaar. Kon Yàlla dama araamal bàkkaar, te bàkkaar boobu la Yàlla wax ci sàngara ni fiihima ismun kabir, sàngara, carte, bàkkaar bu rëy nga ca. Kon Yàlla ne dama araamal bàkkaar, te Yàlla ne sàngara ak carte bàkkaar bu rëy nga ci. Kon boo nee sàngara araamul, kon lan moo araamati? Lan moo gën a leer li? Lan moo gën a leer li? Kon xool leen waa jii di Mbàkke Sakho, dajal boobu la jubluwaayam ci njàngale mi la jublu. Ba ki mu àndal sax moo fippu ni waa ji drogue dafa xaraam, xaalis dafa xaraam, ndax xam na ni kii nag moom koroog waa ji au moins tataayam tuuti, xam na ni kii nag moom fa mu jëmee nit ñi musiba am na. Te ni drogue nga xam ne pays yi nga xam ne sax seen yoon newu ci Yàlla santaane, ñoom dañ ko fa interdit, ndax xam ne lii danger la. L'islam ñëw ba di defar jikko, ñëw autorisé ko, yoonam newu ci. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Li doy war la. Kon la ma waxoon la Yàlla wax ci sàngara, lool la Yàlla wax même ci bokkaale Yàlla. Wa man yushrik billah faqad iftara isman azima.
Képp ku bokkaale Yàlla, kooku sos na bàkkaar bu rëy. Bàkkaar, sos na bàkkaar. Te xool bokkaale mu rëy, kam moo ñu may ne bàkkaar, bokkaale araamul? Te Yàlla bàkkaar la ci wax, bàkkaar bu rëy. Même bàkkaar bu la Yàlla wax sàngara ni xul fiihima ismun kabir, waxal ne sàngara ak carte bàkkaar bu rëy ci ne, bàkkaar bu rëy. Te Yàlla nee na képp koo xam ne sos na bokkaale Yàlla, def na bàkkaar bu rëy. Te Yàlla nee sàngara ak carte bàkkaar bu rëy nga ci. Kon boo nee araamul rek, kon neel bokkaale Yàlla araamul. Bismillah. Xoolal pour Yàlla wàññi rek danger sàngara. Subhanallah. Kon nga xam lan mooy bàkkaar. Wala taxsabanna allazina kafaru annama numli lahum xayrun li anfusihim, innama numli lahum liyazdaadu isman wa lahum azabun muhin. Yàlla ma ne ñi weddi Yàlla ci kaw suuf, boo gisee may ni gën a may moyen, may wér, may nangam, dama leen di yoxal rek, numli lahum yéen liyazdaadu isman, ngi ñu dolli ko ay bàkkaar. Wa lahum azabun muhin, ëllëg ma teg leen mbugal moo xam ne dafa leen doyadi ci safara. Kon bàkkaar la ba jur nit ki mooy mbugal mu koy doyadi ci safara, te bàkkaar boobu da Yàlla wax sàngara, xul fiihima ismun kabir, wax leen ni bàkkaar bu rëy nga ca. Kon nit ñi araamul loo xam ni boo ko toppee mbugal mu doyadi moo lay xaar safara, bu la doyadil yow. Yàlla waxaan ni waylun li kulli affaakin asim, toskare ñeel na képp koo xam ne soskat la, di sosal Yàlla. Asim mooy def bàkkaar lool, toskare ñeel na ko. Kon def ko to bàkkaar yi, Yàlla nee na toskare ñeel na leen. Te Yàlla bàkkaar bu asim def ko to bàkkaar bu rëy rëy, te Yàlla nee na sàngara bàkkaar bu rëy nga ci. Subhanallah. Boo dem surtout Jaasi ay 7. Kon mbokk yi, ki taxaw ni sàngara araamul, xool leen bu baax a baax jubluwaayam lan la. Kon waa ji dafa ñëw uniquement pour dugal jeunesse bi ci tooxi doona. Moo tax lépp lu arab dañ koy yombalal, moo tax ñu topp seen bakkan. Moo tax ñi ci nekk ñu bari xam nañu nekkul dëgg. Ndax koo xam ne lenn looy jaamoo Yàlla mënoo ko layal ci Alxuraanu Karim, bu lay laajee nga daw, xam nga ni amoo argument. Waaye nag dafa bakkane. Mooy nit ku yàgg a nekk ci mooy Yàlla, di tiit, di daw ay mbokkam, di nëbbu. Nga gis ku ñëw daganal la ko ci turu lislaam, nga xam ne léegi ma nga koy def ni fàng tax ñu ne araamul, ci turu lislaam laa koy defee. Léegi boobaa yow day arrangé waa ji. Moo tax ku ko topp jàppale yow kuy topp sa bakkan nga. Waaye képp ku bëgg jikko jëfet ak diine doo topp Mbàkke Sakho nag jàngale wu ko. Jàngale wu ko. Wala fan la Mbàkke Sakho defee émission di jàngale jikko yu baax? Wala ma ko. Wala ma fan la Mbàkke Sakho defee émission di jàngale jikko yu tedd yi Alxuraan di jàngale? Doo ko gis. Loolu intéressé wu ko. Tout day fekk loo xam ne l'islam da koy fermer ngir mbon banaa law, moo leen loolu dara newu ci. Gars yi ñoo garaawal, ñoo diisal, l'islam diisul. Muy leen l'islam boo xam ne weesuwul weeru koor ñëw mu wax la ni ngay wooree yow, nga lekka lekk ba mu leer naññ. Bu julli jotee ma ne julli ñaari raaka, ñaari raaka moo la koy tënkal. Benn sujjóot la, benn taxaw, benn nangam, amul taaya, amul nangam, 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 te lépp doo gis Alxuraanu Karim. Amul aji Makka, amul génne asaka. Yaay xool rek boo liggéey loo neex nga génne. Kon dafay mu yombalal leen ko, nga xam ne lii dafa bakkane. Ki nekk ci mooy Yàlla gi ci fecc bi, mu ne ma ngaa continuer di fecc te nekk jullit, nekk muslim. Kiy woy ma ngaa continuer di woy te nekk muslim. Jigéen ji sol lu bon, ma ngaa continuer sol lu bon te nekk muslim. Kuy jaay yàpp mbaam, ma ngaa continuer di jaay yàpp mbaam te nekk muslim. Kuy lekk graisse mbaam, ma ngaa continuer lekk graisse mbaam te nekk muslim. Te nekk muslim. Kuy naan sàngara, ma koy naan sàngara te nekk muslim. Kuy tux yàmba, ma ko ne tux yàmba te nekk muslim. Kuy dorogaw, ma ko dorogaw pour nekk muslim. Te kon nekk muslim. Nga xam ne ñoom ay tappalekat la yoo xam ne ñooy association tappalekat yoo xam ne topp seen bakkan ñooy ki topp ci ginnaawam ngir bakkan gi mu leen woo. Waaye bu demee ba dëkk tubaab yi nga xam ne gëmuñu Yàlla di ubbi ay centre yoo xam ne dañuy jël ñi nga xam ne ñoo dem ba drogué wu ba yàqu, xam ne société bi presque soxlaatu leen, ñu yóbbu leen fi leen traité pour ñu mën a amal njëriñ ci société bi. Ñooñu nga xam ne gëmuñu sax Yàlla. Waa kay fa naka kon l'islam bi nga xam ne dafa ñëw ngi defar nit, mu tax ne loolu bàyyi leen moom, kon l'islam naan gaa yi bàyyi leen, jar daa new ci. Kon xam ne waa ji ci musiba la woon nit ñi ak lu xaraam lu jéggi dayo. Kon Cheikh Moustapha, incha Allah, loolu la ñëwoon tey di ko leeral.
Benn point ci point ñuy leeral incha Allah pour wan leen ne waa ji jubluwaayam képp nag koo xam ni continué nga di ko topp ne la woon sa bakkan ngay topp, toppoo Yàlla incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, ça va vraiment. Li nga fi indi leerati na, leerati na. Yàlla suñu borom defal ak sa misaanu xasanaat. Comme ni may faral di waxee rek, live moom dafa am restriction moom, maanaam xam naa ne ay 200 personnes ak 100 yooyu moom tey duñ ko am moom bu soobee Yàlla. 85 personnes képp lañ am. Waaye li am solo am solo mooy ginnaaw TikTok bii nga xam te ne nekkul ay jullit ñoo ko defar, ñoom ñoo gis biteelu sàngara rek daal di mën a restreindre live bi. Waxuma la nag kem te ne moom la Yàlla yónni ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dañ laa yónni ngir nga doon yërmande ci mboolem doomu aadama yëpp. Sàngara nit ki bu ko naanee mën naa tàqaliko sagoom, wala bu jëlee drogue yi mën naa tàqaliko sagoom, rey njabootam gépp. Yërmande gi Yàlla defoon ci doomu aadama deñ na ci moom. Léegi ndax Yàlla kam yónni moom pour mu jël doomu aadama yi teg leen ci yoonu njub, dàqal leen lépp loo xam te ne yoonu saytaane la, ndax kooku daa war toog rek di xool? Wallahi azim, képp ko xam te ne yaa ngi ci yoon yi ba nga xam te ne nii gis nga point de retour, ndaxte ku taxaw di leen bëgg a gëmloo ni sàngara, tux yàmba ak drogue dara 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 newu ci, ndax araam, ndax Yàlla waxul ne araam na, kooku wallahi azim mu ngi leen bëgg a yóbbu ci lëndëm koo xam te ne nii sawar leen yóbbe. Wallahi azim, lii ku ko topp sawar la lay yóbbe, ku ko topp sa àdduna day yàqu. Sàngara boo ko dëkkee da ngay yàqu, doo amal sa bopp njëriñ, doo amal kenn njëriñ. Drogue ku ko topp ci kaso bi nga jëm, mu nekk yàmbaa bi wala mu nekk drogue beneen drogue bi, ku ci topp ñaar yëpp ci kaso bi nga jëm. Kon kii daf leen nar a yàqal seen àdduna, te yoomal xiyaam boo leen ko toppee nii tamit wallaahi lazim da leen koy yàqal. Kon mbokk yi, il n'est pas encore trop tard, dellu leen ginnaaw ci pas-pas bii. Ma ne lan ngeen koy toppee moom a jaaxal. Waaw, lan ngeen koy toppee vraiment jaaxal na ma. Kii nga xam te ne nii maanaam lu bon lay promouvoir saa su ne, foo ko fekk ci lu bon rek lay nekk di promouvoir, parce que série yi ñuy jël incha Allah rabbi wane Mbàkke Sakho nu muy promouvoir lu bon rek moo ñu tax jóg. Te moom lu baax du ko jàngale. Ku taxaw naan la sàngara dara Yàlla araamal ko, yàmba tux yàmba araamut, drogue tamit pareil. Kii daf leen di sànq àdduna, daf leen di sànq yowmal xiyam. Mbokk yi, dama leen di ñaan ngir Yàlla ngeen dellu si. Ñun bëgguñu seen un centime, seen dara bëgguñu ko. Li ñu leen bëggal mooy ngeen dellu si ci njub gii. Njub gi mooy lan? Mooy li Yàlla woo woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko muy lislaam ju set wecc. Mooy li Yàlla gërëmee saabatul kiram ba ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sàngara mooy ndeyu ñaawte fi fii, maanaam boo naanee, maanaam bañ ne ko ba sax ci mbedd bi amoo droit taxaw ci mbedd bi di naan, c'est interdit. Dañ ko interdit France, nga taxaw ci mbedd bi di naan sa sàngara dañ ko interdit ci waa public bi. Mbaa sax moom ne l'islam araamalu ko. Soo defee accident, li ñuy njëkk a xool, dañ lay jox test nga soufflé xool ndax da ngaa màndi wala màndiwu. Soo màndee am nga jafe-jafe. Mbaa sax neen alxuraan doxu ci dara. Bu fekkee nit am na jafe-jafe ak soxnaam, am na nu muy demee, bu ñëwee dañuy vérifier ndax kii ànd na ak sagoom. Bu fekkee te ne day jël drogue la, ah kooku peine bi day gën a yéeg. Bu fekkee daa màndi, peine bi day gën a yéeg. Kon mbokk yi, segam ñoom te ne gëmuñu sax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gëmuñu lislaam, ñoo mën a sànq, ñoo mën a aaree seen doomu aadama noonu ngir ba lislaam ba du leen jot. Waxuma la nag kéem te ne moom la Yàlla yónnee woon ni ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, ci mboolem doomu aadama yëpp lañ leen yónnee. Mbokk yi, dellu si leen, il n'est pas encore trop tard. Bàyyi leen fi Dajjaal bu bon boobu muy Mbàkke Sakho. Wallaahi da leen di sànq, da leen di réeral. Sàngara mënta baax, drogue, yàmbaa, yooyu yëpp ñoo ci yem. Ku leen bëgg du leen def. Seeni waajur boo leen damaa bëgg a nekk di wëndeel lu jaay yàmbaa, duñ ko nangu, ndax ñoom dañ leen a bëgg. Mais ba leen Mbàkke Sakho, wallaahi lazim kii ci sànq tëggu méttee méttee méttee. Man dama leen yërëm, wallaahi lazim dama leen yërëm, ndax ngóor si topp ngeen ko, jox ko seen bopp, seen xol ak seen xëtër, ba lu mu leen jox ngeen ni ko noonu baax na. Te loolu kenn rek ngeen ko war a def, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom laa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Mbokk yi, dellu si leen ngir Yàlla, wallaahi dee gaa ngi ñëw, baax na. En tout cas daal Oustaz Ba vraiment
Lenn rek laa ci bëggoon a yokk. Waaw, lenn rek laa ci bëggoon a yokk lu gàtt rek. Keroog damaa dem ci live bu Malick Muslim, xaw ma am na waaju yéeg foofu di wax ci Mbàkke Sakho bay jooy ndax mbëggeel bi mu ko bëgg.
Subhanallah.
Kon lii ma lay won ni ñoom fi ñu man dama ñoom dadaak ñoom kii ñu ngi ci suuf, ñu naan Al Amin mu ngi ci suuf de, Al Amin mu ngi ci suuf. Waa ji dafa wax bay jooy, billahi. Man affaire bi daf maa jaaxal. Xam nga wax yi ngay wax nii ne yeexul, nañu dellu si. Wallahi ñoom war nañoo dégg wax yi, billahi. Tafadal du ma
Macha Allah, am na solo loolu. Pourtant Yàlla leeral na ko de: wa min annaasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah Waaye nag ñun fi ñuy taxawee mooy walladina amanu ashaddu hubban lillah. Yàlla mu ne am na ñoo xam te ne ni ñu waroon a bëggee Yàlla lañuy bëggee keneen. Moo tax Mbàkke, waaw, ma ngi ci sourate Baqara. Moo tax ñooñu nañu waroon a bëggee Yàlla wala nañu waroon bëggee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonu lañ jël bëggee ko Mbàkke Sakho boobu noonu. Moo tax lu leen Mbàkke Sakho indil dañ ko jël. Buñ leen indilee ay alxuraan yu wuuteeg Mbàkke Sakho waxam sax, wallaahi dañuy topp. Ñaata yoon lañ fi indi ay nit, ñun leen nangam aaya bi lan la, ñu dem fa xool traduction bi, ñu xool ne lii la aaya bi firi. Man leen Mbàkke Sakho firi na ko nu wuuteeg ñoom, ñun Mbàkke Sakho na mu wax moom moo baax. Weddi alxuraan carrément, du benn du ñaari yoon. Ba léegi yor naa vidéo yu mel noonu. Alhamdulilah, xam naa loolu dina bokk ci vidéo ñu war a lijjanti. Kon mbokk yi, delsi leen ngir.